Man de sama doom ku ma ci déggal, man ci laa juddu, ci laa yaru, ci laay faatu. Demuma ndey dikkee, demuma xarit, bàyyi leen ko rek. Maa ngi bëggee leen jox seen wàccuwaay, maanaam ni ma doon seen waajur ba pare ngeen woo ma. Yàlla guddal seen fan te wéral seen cër. Man na ku ma déggal te di jigéen li yëpp doole, ndax lii lañu am fi nu ne, fii lan fa nu jëmit, lii lan fa am. Ñu sax ci baatub laa ilaaha illallaah te muy dëgg, liggéeyal sëñ bi te muy dëgg. Jigéen laa de, waaye ñu bari dañ maa jox jëmmi góor. Barkeb sëñ Fallou Fall, ndax sama waajur taalibeb sëñ Fa Abdou Sakor la woon. Amul lu dul man muy benn doom bii mu taxaw, aw ma mag aw ma rak. Sama waajur ma gis fi mu bëggoon jiitu may mottu li liggéeyam muy Mor Diagne Bambey, jàmbaari xel koom. Sama jigéen ñi nag ma ne leen ñëw leen liggéeyal Yàlla rek am du liggéeyal Yàlla. Baatub laa ilaaha illallaah fa mu sax foofa laa sax, fa laa judd, fa laa yaru, fa laay faatu. Kër sëñ Abdou Sakor rek laa bëgg, Fallou Fall rek laa bëgg. Maa ngi leen di sant, di leen jox seen wàccuwaay. Yàlla guddal seen fan te wëral seen cël. Këlëb maam Cheikh ba ngepp sa yal na leen topp te topp.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi santati borom Touba bu baax. Mu mel ni ñëwati nañ tey ci kër Serigne Touba gi, tey di 14 fan ci weeru koor. Xam ngeen ne tey liñ leen jëlal tey mooy sikaru Sam Fall bi nga xamante ni jël nañ ko tey ci kër Serigne Touba gi. Waa kër Cheikh Ibra Fall nag, na ma ko waxee woon rek, dañuy boole joxe ñam ak turu Yàlla. Turu Yàlla nag damaa bëgg a leeral, ñu wax ne li gën ci làmmiñ ñu koy tudd mooy baatub laa ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall nag nee na gannaaw la Yàlla wax ne moo gën, man maa nga ca loola. Lenn nag mooy Cheikh Ibra Fall toog nañ ca gébbu, mag ñi di sikar ba yàgg mooy taw. Nee nañ Cheikh Ibra Fall nekk ci biir néeg bi di dégg sikar si ba yàgg déggatu ko. Nee na Cheikh Ibra Fall génn fekk mag ñi di serlo taw bi. Cheikh Ibra Fall ne ah doom, bañ a xëm bañ a tooy, bañ a xëm bañ a tooy, ah doom bu leen bañ a tooy kat, ndax kat doom moo leen tee bañ a xëm. Nee na mag ñi tàmbalee génnaat ci digg gébbu Fall di yëkkati turu Yàlla wi. Cheikh Ibra Fall nag mag ñi daa leen yëkkati turu Yàlla ba yàgg ñuy njàmbaas. Njàmbaas nag ci sakar la bokk, ndax yaa ngi dégg Cheikh Ibra Fall toog bis mag ñi di sikar ba yàgg ñu naan ko yaa di saabub ngëneel Fall gàkk jaaxalu la, yaa ñu doy dafa tiis falal góor ñi ñu ñibbi. Mag sikar na ba yàgg mu ne Cheikh Ibra Fall sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeewu Fall di maye. Cheikh Ibra Fall naa doom wax ngeen dëgg de, damaa liggéeyal as gor ba mu fayee ma leen. Gor gi nag mooy Sëñ Tuubaa. Kon Cheikh Ibra Fall da daan bëgge turu Yàlla, moo tax tey sikar si saa buñ duggee ci kër Sëñ Tuubaa gi muy jug ba kara la ndogo yi di demaat. Benn nag mooy nañ gis Baay Faal yi ni ñuy wëree di tudd Yàlla. Loolu nag day cosaan, ndax Sidi Karim Diop moo njëkk a keree loolu. War nañ ne Baay Jibi mi nga xamante si nii da daan dox daan sikar, ku nekk xam na ko moom ak Sëñ Cheikh Fall Baay góor. Baay Jibi bu daan sikar tànk bi daan métti, moo taxoon mu daan baaje. Baaje boobu muy def nag moom nga gis kuréelu Sam Fall bi buñ taxawee di sikar di baaje seen tànk yi, loolu ca ndono la. Kon nañ xam ne Baay Faal yi lépp luñ nekk ndono la. Baay Faal nag na ma ko waxe woon mooy turu Yàlla lay dundee, turu Yàlla lay noyyee. Ndax kat Cheikh Ibra Fall mas naa toog ak Sëñ Tuubaa, jekk ba yàgg Sëñ Tuubaa am lu mu wax. Cheikh Ibra Fall ne laa ilaha illallah, ba yàgg Cheikh Ibra Fall yónnee ca kër ga, dem leen jëli lépp lu fa nekk ngeen jébbal ko Sëñ Tuubaa, nee leen ko yëpp ma ko bay tudd Yàlla fi kanamam, waaye dama ko doon noyyee. Kon Cheikh Ibra Fall da daan noyyee turu Yàlla, def na ko tamit ci kanamu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké. Kon nañ xam ne Baye Fall yi waxtu wu ñëwee ba indi ndogo yi, waxtu wu ñëwee ba indi ndogo yi turu Yàlla la ñuy indi. Ñoo ngi siyaare baax a baax Sëñ Muntaxa Ba mi nekkoon ci caméra bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.